Touba Al Mahrousa di reeteet ndoxum Touba, di kuréel gi nga xam ne ñoom la Sëriñ Muntaxa dénk ñuy reeteet bépp jafe-jafe boo xam ne mi ngi ci ndoxum Touba. Tey jii nag ñu waroon ñeenti xibla yi nekk ci biir dëkk bu sell bi di Touba ngir nemmeeku jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi ca quartier yi ci jëm ci wàllum ndox. Gis nañ ci nag jafe-jafe yu baree baree bari yoo xam ne mi ngi ci quartier yi, ca lu yomba saafara la, ca loolu rek moo tee quartier yooyee daal di amum ndox. Mbooleem quartier yi ñu dem nag, nemmiku nañ askan woo xam ne ñuy gàddu seeni paan ak seeni bidong di root. Ñoom askan woow yi nag di xamle bu baax a baax ne ñoom kat am ndox dong lañ bëgg. Ca lenn ci quartier yooyu kat bañu ñu sax di génn seen xaalis ngir def ko ci tiwo bi ngir mën a am am ndox, waaye ñoom kat gisuñu mbaa dégguñu kenn koo xam ne mën nañoo jëflante ak moom ngir ñoom kat ñu mën a fexe ba am am ndox. Ñoom quartier yooyu kat forage yi lu leen jege la, waaye it ay tiwo it lu leen jege la. Mu mel ni ay liggéey yoo xam ne am na ci dëkk bi, lu ci mel ni ay tali, ñoom rek ñoom ñoo dagg seen ay tiwo xañ leen nag am ndox. Ñoom askan woowu kat tiwo boo ci gis ñu dagg ko matul 10 mètre kese moom mooy dox seen diggante ak tiwo bi leen war a may ndox, te jooytu nañ ko fu ne, waaye ñoom kat mënuñoo amum ndox. Ñu teewlu quartier yi, kàddu yi lañ ñu dénk.
Ñu nekk fii nag ci saamuk Serigne Bara Khourédia, di siyaare, di nuyu bu baax Serigne Cheikh Tedd, di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko te dëgëral ko. Ñu teew si fii nag ànd ak kuréel bi nga xam ni mooy kuréelu reeteet di Touba Al Mahrousa, nga xam ne ñoom la suñu borom dogal ñuy dox ci ndox mi, di am jafe-jafe yi nga xam ni nit ñi ñu ngi koy dund. Mu am ci jafe-jafe yoo xam ne nag saamuk sëñ Bara Khourédia gi kenn jiitu ju ko ci dund ko, te mu doon lu yàgg, te it doon loo xam ne lu war a mën a ñàkk la, ndax fii nu taxaw ak forage bi bu tolloo ci 600 mètre ci lay yem. Te fii nu taxaw nii, kër yi nu féete gànnaar, penku yi ñu féete penku, amuñum ndox, te it lee mu yàgg. Day mel ni kon ñoom looloo leen tax a jóg. Te it barab bii mel na ni barab bu sëriñ bi fonkoon la, ndax sëriñ Seex mi nga xam ne moo fi nekkoon, moom sëñ Bara Khourédia, ba ko sëriñ Abdou Lahad Mbacké defal forage bii ci sowu dëkk bii, da ko waxoon ne ko ab forage kat day sowu ab dëkk, day sowu am pénc. Moo war loolu mu defal ko ne booba ay tool la. Ku ne xam na ni sëriñ Saliou Mbacké ba muy sanc bu xaatul Mubaarak ñëwoon na ci sëriñ Seex moom sëñ Bara Khourédia mii, ndax booba fii ñuy tuddee bu xaatul Mubaarak moo doonoon tooli saam, ci sëriñ Bara Khourédia la bokkoon. Waaye da ko wax ni ko sama kër gi sax boo ko soxlaa jël, ba waral li ëpp ci la ko sëriñ Saliou joxoon sax toppaatu ca moom sëriñ Cheikh. Loola nag forage bii tey nga xam ni forage bi mu ngi nekk ci biir Buxaatul Mubaaraka, waaye ci saamuk sëriñ Bara Khourédia la bokkoon. Waaye bi sëñ Saliou lotissé Buxaatul Mubaaraka, borno yi jëkk ci Buxaatul Mubaaraka ca la forage bi nekk. Loolu nag kon bu fekkente ni reeteet ñëw nañ fi, danañ leeral ni barab lan ñëw boo xam ne barab bu kawee ci sëriñ bi la, ndax barab bu Maam Mor Jaara la boo xam ne moo fi dëxaloon sëñ Bara Khourédia. Sëñ Bara Khourédia
nga doon wax léegi ci teen bi.
Teen bi moo fi doonoon teen boo xam ne teenum naanukaay la, ndax saam yi muy saamu sëñ Latif ak saamu sëñ Bara Khourédia bu ci ne am nga ak saamu Jaxate, ñoo am ay teen, ndax yàgg gu nu yàgg. Dëkk boo fekk teen rek da nga xam ne dëkk bi bu yàgg la. Naan gi ni fi doon naan jural na Serigne Cheikh ni mu tolloon ci Serigne Abdoul Ahad. Bi fi Serigne Abdoul Ahad ñëwee, moom moo sàkku ci moom defal ko fi ab forage moom Serigne Abdoul Ahad. Ku dem ca Touba Belel da nga fa fekk néegub Serigne Cheikh moom Serigne Bara Khourédia, mu defarloo ko woon Serigne Abdoul Ahad ni mu ko daan sàkkoo ci mag ñi, kenn ku ne mu liggéey loola barab boo xam ne da koy def lu ci këri boppam yi, néeg bu mu fonkoon la. Loola nag Suisse, waaw Suisse dégg naa Suisse la ko tuddee woon. Serigne Abdoul Ahad daana faral di ñëw fii lu bari lool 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 lool. Yàlla defal nañu tawféex it fekke nañ ca aslëf, ndax bari na jataay yu bari yoo xam ne daan naa ko teewe. La sabab teewe gi mooy Baye Dame Khoule mi nga xam ne moom la Serigne Cheikh joxoon village bi mu yor ko di chef de village bi. Sama waajur wu góor moom la daan àndal ci liggéey bi, mu yoral ko mboolem plan ya. Looloo ma may jataay yu bari ma fekke woon ko ci jataayu Serigne Cheikh ak jataayu Serigne Baye Dame Khoule mi nga xam ne moo doon chef de village bi. Ba Sëñ Blaat ñëw gi mu ñëwoon fii ba defal fi Serigne bi forage bi, jubluwu ci woon lu weesu mu tàqali ko woon ak marum ndox, jubluwu ci woon lu weesu saam gii.
Bokk mel ne saam ga nga xam ne moo nekk ca Madinatu Munawwar. Te ku nekk ku xam jàng taarix da nga gis, da nga dégg ni ñu ni la Madiyana gat da daan manqué ndox, saam lañ daan roote ji.
Dëgg la.
Madiyana gii naka jekk buñ masaan a manqué ndox it saam gii la ñuy roote si. Loola mooy sëriñ bi doon gi mu doon yonante bi xarfan bi arfin. Ndax diggante Madiyana ak Saam, ku xam Madiyana gu magga ak Saam gu magga, da nga xam ne Madiyana gu magga amuñu woon ndox, saam lañ daan roote ji. Madiyana gii di ko sëñ sooy bu moom ko it saam gii lañ daan roote si. Loola kon buñ demee ba saam di manqué ndox, ñi ci war a taxaw kat war nañ cee mën a taxaw.
Gis nga tëj gi mu waxoon, man xam nga man bakkan lay laaj.
Dëgg la.
Fii ci kër Baye Ndiaga Dabo moo tollu kër sëñ Baara. Dafa am jëmmi jamono joo xam ne robinet bi fa dafa tëj lu mat 15 fan. Nit ñi sonn lool ci am ndox. Man maa toog ba jëmmi jamono ma toog ak marax woo kenn ku ma gunge, ma jël benn kale dem ca wan ba. Booba wan ba ma ngay dox amul benn sikk. Ba ma demee ba ma ko bësee mu dëgër, ma bës mu dëgër, ba ma ko bësee dafa ubbeeku daal ne fuuf. Ah, bi nga xamee ne xam naa ne ndox mi dem na, ma daal di jóg ŋàbb sama tànk fii ci kër Sidi Seck ci robinet bi. Bi ma ñëwee bi ma ko xeelee dafa ubbi. Bi ma ñëwee ci robinet bii nu taxaw nii, bi ma ko xeelee dafa ubbi. Bi ma duggee kër sëñ Ahmadou gii, bi ma ko xeelee dafa ubbi. Ndox mi daal di continuer.
Nga xam loolu day daa wéral ne wan bi dañ ko tëjoon.
Mu wóor ma ne wan bi moom dañ koo tëjoon. Kañ lañ ko tëj ak ku ko tëj xaw ma ko. Waaye man maa ko ubbi man.
Dëgg la.
Kon loolu moo waxoon moom lu ma mën a waat la ni mu ko waxee, man mën na maa waat ne loolu am.
Ñu wax yéeg ni tamit ñang foofu wax na ni te wooyu dañoo ñëw ba war a korosé, waaye korosé wuñ, dañoo bosone fii bosone fii.
Loolu itam li ma la ciy leeral mooy sëñ Ahmadou wax na la ko léegi. Bi ñuy gëstu daaw ba dem fële ca kër Sëñ Abdou Latif, ba nu demee tiwo bu mag bi nga xam ne moo jëm ca buntu yu xonq ya walbatiku jëm Madiyaana, nga xam ne mooy tiwo bu mag bi, ba ñu demee dañ ko fekk suuf. Tiwo bi nga xam ne nag moo war a ñëw fi nun, nga xam ne moo jëm kër Sëñ Abdou Latif jóge fa ñëw, moo jàpp fii war a jóge fii dem kër Sëñ Abdou Latif, bi ñu demee ci kaw lañ ko fekk.
Ci kaw lañ fekk tiwo bi.
Waaw, nga xam ne nun ci seen ndigal ñoom nun noo dagg tiwo boobu, walbatiku def ko ci tiwo bu mag bi, walbatiku penc mi door a am ndox. Kon loola moo waxoon ba tey man dëggal naa ko. Man dégg naa li mu wax, waaye lim ci wax lu ci ne man teg naa ci sama bët.
Dëgg la. Léegi nag fii ci ñàkk wàllu ñàkk ndox gi fii, ana lan nga yaakaar ni moo tax fi ne nii mënoo leen a am ndox?
Tëji tiwo, tëji wan, tëji wan rek laa jàpp. Ndax su fekkee ne travaux bii yow bu fekkee fa nga jóge léegi diggam ak penc mii matut kilomètre genn wàll. Travaux ngi nii ci daara ji matut kilomètre genn wàll. Travaux njugaa ngi nii matut kilomètre genn wàll. Travaux bii ñu bënn saam daaw mi ngi nii matut kilomètre genn wàll.
Muy ñeenti
Muy ñeenti travaux yoo xam ne ñi ngi dëgmal saam, saam amul ndox. Kon lan la lu mu doon? Bu ma doon wax damay wax ne kenn daa amut. Ci biir kenn amut googu daa am ñu ci gën a ñàkk.
Daa am ñu gën a ñàkk.
Waaw, daa am ñu gën a ñàkk.
Loolu nu diir bi toll ndax 3 weer la wala 2 weer wala?
Man mii wax ak yow day, man sama kër 15 fan a ngi nii yoo xam ne robinet ba xelliwut man ci gàttal. Waaw, xelliwut laa wax. Waxuma daa xelli ngoon bàyyi suba, waaye robinet ba xelliwut. Boo nii nga xam ne ni la ko Modou Ba séddalee muy ñeenti quartier, quartier bu ne mu jox ko kenn. Man Sam Kane mii di wax ak yow, sama quartier moo ci gën a néew ndox. Waaw, man sama quartier moo ci gën a néew ndox. Ñeneen yi ci des li ñuy mos a kës néew, man mosuma ko, te man maa leen gën a fees aw nit.
Jërëjëf, kon ñu ànd reeteet ko rek.
Nan ko ànd reeteet.
Sëñ bi ndigal lañ am Sëñ Muntaxa, lépp luy jafe-jafe ci ndox mi nañ ko reeteet ba ñëpp dégg ko. Tey jii quartier yu bari ci dëkk bi wër nañ ko, dem nañ Ndindi, dem nañ Njaane, dem nañ Daaru Xuddoos, dem nañ Sura, dem nañ Jéemul. Ñoo ngi fi, buñ fi jógee Moxlisina gi ci Daaru Xuddoos lañ jëm. Fuñ dem xool jafe-jafe ba jël ko wax ko, ndax dañ ko waxoon ba ànd ak ñun bërki dem. Biñ demee nag ñu ànd ak ñoom ak préfet ñëpp ñu wan leen ko, ñu teg ci bët xam ndox amut. Léegi nag dañoo ñëw fii ngir xool ko nim fi manqué, ñu jël ko ñi fi dëkk wax ko, bu ñu demee yaatal ko, te màggal gaa ngi ñëw te gan yaa ngi ñëw te dañ ko war a defar. Loolu rek moo ñu fi indi.
Xeliwu fi bëccëg. Diggante daaw tam xaritu daaw ak ren. Xeliwu fi bëccëg moom sama kër bokk.
Dëgg la, dëgg la.
Guddi lay xelli. Te xelli gi guddi it ëpp na weer defu ko moom. Wan baa daan baaj ba daal moo daan am tuuti ci kii bi ñu daan ci jëfandiku, te baaj ba moom 10 fan yi xeliwul dara.
Li ñu jaaxal kay mooy ñeenti forage yi ko wër.
Waaw.
Te ba tey fii mënagut a am ndox.
Ah, maa ngi tumuranke na fi lool de. Tumuranke na fi lool de.
Waaw, kon yaaram ñi ngi sàkku nga ñaanal ñu. Touba Mahrousa gii nga xam ne mooy kuréelu reeteet gi.
Yaakaar ji sëñ bi am ci ñoom, ñu mën cee am ndam lu kawe.
Moom kay yàlla suñu borom def lu kawe seen jot.
Dañoo wax bay dem wala nga ñëw.